Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellu di fàttalante comme niñ koy doon defee, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala nee na: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Fàttali, ndaxte fàttali day jëriñ ku gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ballihu anni walaw aaya, na nga jottali même su dee benn aaya la. Ci loolu la ñu bëggoon dellu rek ci jëf. Xam ngeen ni ñu bari, nit yi ñëpp mun nañ def jëf ju baax, waaye jëf bu ñu nangu bariwut. Lu ko waral, peut-être fekk respecté wul condition yu ci nekk. Am na benn saxaaba, su ma fàttewul, Ibnu Omar, ne woon na suñu nangu woon sama benn jëf, naa dee, ndaxte benn jëf suñ ko nanguwee ci yow rek mooy dugg nga aljanna. Kon jullit bi dafa war a xam lan mooy tax ñu nangu ay jëf. Am na ñaari condition. Bu ci njëkk mooy nga def ko ngir Yàlla tax, nga def ko ngir Yàlla tax. Kon képp ku nga xam ne deful jëf boo xam ne ngir Yàlla tax, mu ngi koy defee ngir keneen wala leneen, mun na def ci, mun na nekk ci ngistal. Ci julli par exemple, am na ñeneen suñ ñëwee pour si jàkka ji pour naafila, julli bi mun na rafet lool, sujud yi rafet, ruku yi rafet, waaye suñ nekkee seen néeg ay parax-parax la ñuy def julli bi. Kon loolu jullit bi da ko war a moytu bu baax a baax. Su dee ci woor tamit mun nañ koo gis. Am na ñeneen suñu wooree école bi yépp a koy yëg, foo ko laal rek mu ne: ah, defal nank damaa woor, ah, defal nank damaa woor. Loolu tamit nañ ko moytu bu baax a baax. Nit looy def rek na nga ko def ngir Yàlla, ngir Yàlla tax. Ci deuxième condition bi mooy nga defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, si sunnaam, si hadis yi, lépp nu mu ko jàngalee rek nga defee ko noonu. Bul wàññi, bul ëppal. Ku wàññi, ku ëppal day dugg ci cadre lu ñuy tuddee bida, innovation. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaari yooyu noonu yomb na lool, waaye jafe na def. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy jëf te may ñu pay bu ci nekk. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.